Ca biti.
Yow góoree fase wala jigéen fase?
Maa la fase soo indiwul xarit tabaski.
Yàqu naa de, xaaral ma jóg. Eh, ana jekk tànk waay. Cim xam nga ne xamoo lan la.
Lii lan la? Mbote mi nga ma indi. Mbote mi nga ma indil nga ne ma lii xar la. Ah, mbote mi nga ma indil.
Ndey xaw ma ndaw si fu ma jëmee, yàqu naa.
Maas ba ko dëgg la, mer baa ngi laa gëtante, waaye sa xar bi ndaw na torop. Fu mu nekk nii ci Gamcel ñu ngay joxe xar yi punkal si $100 si scratch card dong.
Ci tabaski ji.
Waaw.
Lañ daan def lañ defaat.
Waa Gamcel, waaye yàlla yi ñëwati nañ.
Ñàkk a xam. Dama ne Gamcel ñëwati nañoo xar la.
Maas, lii xari Gamcel la.
Wallaay barke Rasulullah. Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah. Lii du xarantu xar la.
Roy roy du la piir
Kana koy def Gamcel? Dama ne bàyyi defal yàlla ñëwati na. Tabaski jot si na. Jëndal crédit 100 dugal ci sa mobile am ci xar maas.
rek.
Xar mu rëy, xar mu baax. Sa jabar du la fase di la génnee ndax xar mi dina baax. Te waa koñ ba kenn du la yeb. Gamcel rek amul loolu.
Allahu akbar. Dama ne
Gamcel ñëwati na ci xar yi. Tabaski ji neex dagañ ca yàlla. Xoolal lii.
Weeru koor de jom rek, jom ak fulla ak fayda daal moo koy def. Ay, jom ak fulla ak fayda ma dee wax dëgg ma kenn gisuloo. Dina am fan yoo xam ne dinaa ko tëbal de ma noppalu. Jéem a jàpp fi de. Waaw kay, weeru koor jom rek. Waaw waaye waaye yow kaay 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 kaay, yow lii laa doon war, xoolal li may jàppee.
Waaye yaa ngi waajal waxtu waaye ma si yoon bi nga lal di. Lu ma ba doon war nag bii suma bos la di.
Sa bos la, waaye yow tamit damaa xalaat de béy bu kat yi lan moo ma manqué ci weeru koor bi nekk satala la, xam nga ni li waruma koo jël.
Ma ne du biig si guddi yaa ngi ma doon wax ne fa nga bëgg a jëndi laay ne Qcell.
Waaw, loolu weeru koor bu passé la, dimbale ma rek.
Déedéet, Qcell, déet, Qcell yombalal nañ la ko.
Ah
Gis nga Qcell fañ indi lu ñoo wax Ramadan promotion.
waaw
Si biir weeri koor gi ñaari bés bu ay njëkk, képp ku jënd na sim card di Qcell ñu yor la benn satala.
waaw, nga jën benn sim kat ñu jox la satala. Qcell weli am sa sim am sa satala, Qcell weli dooma ko wax ñaari yoon nag.
Each year, Gambian Muslims join with over 3 million other pilgrims in making the journey to the holy cities of Medina and Mecca to perform the Hajj, the fifth pillar of Islam. This year, Gambian pilgrims performing the Hajj can stay in touch with their friends and family whilst in the Holy Kingdom of Saudi Arabia by roaming with their postpaid or prepaid QCell SIM cards. For more information, call QCell Customer Care on 111. QCell wishes all pilgrims a safe and blessed Hajj.
Weeru koor de jom rek, jom ak fulla ak fayda daal moo koy def. Ay, jom ak fulla ak fayda ma dee wax dëgg ma kenn gisuloo. Dina am fan yoo xam ne dinaa ko tëbal de ma noppalu. Jéem a jàpp fi de. Waaw kay, weeru koor jom rek. Waaw waaye waaye yow kaay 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 kaay, yow lii laa doon war, xoolal li may jàppee.
Waaye yaa ngi waajal waxtu waaye ma si yoon bi nga lal di. Lu ma ba doon war nag bii suma bos la di.
Sa bos la, waaye yow tamit damaa xalaat de béy bu kat yi lan moo ma manqué ci weeru koor bi nekk satala la, xam nga ni li waruma koo jël.
Ma ne du biig si guddi yaa ngi ma doon wax ne fa nga bëgg a jëndi laay ne Qcell.
Waaw, loolu weeru koor bu passé la, dimbale ma rek.
Déedéet, Qcell, déet, Qcell yombalal nañ la ko.
Ah
Gis nga Qcell fañ indi lu ñoo wax Ramadan promotion.
waaw
Si biir weeri koor gi ñaari bés bu ay njëkk, képp ku jënd na sim card di Qcell ñu yor la benn satala.
waaw, nga jën benn sim kat ñu jox la satala. Qcell weli am sa sim am sa satala, Qcell weli dooma ko wax ñaari yoon nag.
Jibril Fall, aka G-Fall, is my name, and I'm your host and anchor on your most talked about show on GRTS, The Gambian Show. Interactivity is what we promise and is what we are about. Today on this show, we cannot start without showing appreciation by mentioning those of you who took your time to like us on Facebook and even made comments. We want to say again that this show is yours to criticize, advice, and compliment. Please keep the comments coming. The Gambian Show puts relevant issues together to help the entertainment industry draw up its perspective for details. Now, many of you wanted to know when the voting can start on the top 10. We are working on that platform and you will start enjoying it soon. The answer to our last week question will be announced after this break. Welcome back. On our cultural segment last week, a question upon the documentary was asked. What is the meaning of the word djembe? Several attempts were made. The answer to that question is relative, but conforms to one from the Bambara language. J, the verb, means gather, while be translates as peace, bringing its full meaning to gather in peace. Confirm your answers on our Facebook page and see if you are one of our winners. Lots of goodies on that page. Let us now go into our cultural segment on the Gambian Show.
Demba boy samba ntakana dema. Bilali samba demba ntakana dema. Demba nyuma samba ntakana dema. Jagili samba demba ntakana dema. Nke magulle mu mari duwan kobinda. Mami side nyonga na horo yagare. Ke magulle mu mari duwan kobinda. Wandire mumininda horo yagare. Nke madin baba doro kalle nyandi fata. Madin baba suturi kalle nyandi fata. Horo yagaruma nkenta kanna dema alla nantuga bada bada.
The balafon is a wooden siphon or percussion ideophone which plays melodic tunes and usually has between 16 to 27 keys, which has been played in the region since the 1300s and originated in the Mali according to the Manding history narrated by the Griots. The legend is that Sumari Kante, who met the Dondori Inns one day, they show him an instrument he had never seen before, the balafon. Sumari Kante wanted to remain the master of this fantastic instrument. None but he had the right to touch it. If by chance anyone else played it, he was summarily executed. To emphasize this interdiction, he says, if a fly lies on it, it shall be found and killed. One day, in defense of this prohibition, Bala Faseke penetrated the secret room where the balafon was kept and began to play it. Even though he was out in the bush hunting, Sumari heard the sound of the balafon. He returned home at once in a rage and was about to kill the jali. But Bala Faseke spellbound Sumari by singing in praises. He played with such a virtuosity that the king was charmed by the music and appointed him as his personal jali. War between Sundiata Keita and Sumari Kante seemed inevitable. After several inclusive battles, 1235 saw the Battle of Kirina. In the morning, before hospitalities commenced, Bala Faseke succeeded in fleeing back to his original master, Sundiata Keita. Thanks to the regained support of his jali, Sundiata won the war and became the first Mansa, king of Mali. That was the oppose of the Balafon. Each king or village chief would have his jali, who could exercise his function and develop his art without material care.
Balanfo affaire jinne la, te balanfo dafa nekk lu xam ne gàllaaju góor la, jigéen xamu ci dara. Nga nag soo di yàggee di dox di dëgg ay isiri, di nga ci mun a wax li nga ci mun a xam. Yaa ngi dégg baax. Balanfo man de la ma ci xam, xam naa ne Sunjata balanfo bi ci néegu góoram la nekkoon. Su nekk ci digg àll sax, soo tegoon balanfo bi dina xam ne balanfo bi laal nga ko. Yaa ngi dégg baax. Bu ñu yónnee Sumaworo Kante pour mu ñëw rey Sunjata ci biir néegam, bu mu demee gis balan.